Lu négatif du ma ko faale, parce que moom moo am jot di wax ci man. Damay sant Yàlla. Su ma sañoon chaque jour nit di wax ci man, man laa, parce que nit bu ñuy wax ci yow rek teg nga benn pas. Waaw, may nuyu Sénégalais yëpp, di leen wax promoteur yu mag yi laa bëgg ñu dugal ma ci journée yu mag yi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Loolu bàyyi naa ko sa loxo ak loxo làmbalog. Yaa ngi may dégg? Ak loxo kii Liiru Jàmm.
Monument Guédiawaye.
Waaw, Baye Ndiaye laa bëgg mu tëgg ma wala Mansour Ba. Mansour Ba, dégg naa ndaanaan la.
Non, kenn moom.
Waaw, Mansour Ba, damaa bëgg nga ñam Bébé Elton.
Incha Allah.
Soo ma ñamee di nga xam ne maa dàq suukar, maa dàq lem. Barki yonent bi.
Incha Allah.
Man la nit ñi bëgg man.
Dëgg la, waaw.
Barki sëñ Bamba. Mansour Ba, dama bëgg nga dugal ma ci journée bu mag. Wala Baye Ndiaye nga dugal ma ci journée bu mag. Balla Gaye Tapha Tine, dama cee bëgg a bëri.
Papa Sow bi sax.
Waaw, wala Siteu Waaw, Siteu Modou Lo bi dama cee bëgg a bëri.
Modou Lo bi.
Loolu moom damaa bëgg nga yeggal ma.
Non, naa la ko yegal incha Allah.
Yow bàyyi naa ko sa loxo. Yaa may dégg?
Waaw.
Bis yu mag yi laa war a bëri. Su dul bis bu mag, grand combat laay bëri. Te ñii ma la wax, quatre adversaires yi, ñoom bu ma leen amul ci làmb du ma bëri.
Boo leen amul ci làmb doo bëri.
Mais Jokkel moom, barke Serigne Saliou Mbacke, ku ma ko jox, bu la neexee bul julli bul jàpp, da ngay dugg àjjana far fos, parce que ci laa mën a wonee sam bopp. Barke Yàlla.
Doyen.
Waaw, loolu lu muy def ni ambition la, vraiment ambition la. Xam na fu mu jógee. Nekkoon na tuuti si ay tolof tolof. Jaadu na ñu jox ko champion yi nga xamante ni yaakaar na ni bu bëre ak ñoom dina si gën a wane boppam. Waaw, je pense que loolu yàgg na ci laam nga bëgg a bëre mbër. Ah, di ko topp, di ko wax lu nekk pour ngeen.
Pour ngeen bëre.
Pour ngeen bëre. Mais dama bëgg a xam, Bébé Elton, sa famille, est-ce que am na ñi fa nekkoon mbër, wala bi ngay démarrer bëgg a nekk mbër, ndax sa waa kër nangul nañu nga nekk mbër?
Man sama famille papa amoon na mbër. Mais sama famille yaay amul mbër. Mais dama juddu, xam nga, bëgg làmb. Xam nga doom moom, yaay moom lu neex doom rek neex na ko. Sama yaay ba léegi nii, xam nga, mooy loolu. Mais daf maa bëgg, man maay doomu xolam. Barki Serigne Touba. Lépp lu ma am sama yaay laa koy jox. Man sama yaay damaa gërëm. Sama papa dafa teel a génn àdduna. Ma yor ay mag yu jigéen ak ay rakk yu jigéen ñu yaakaar ci man. Sama yaay ñaari doom yu góor la am, kenn ki mi ngi Italie, Xaadim.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu au passage, lekkul dara bàyyi ma. Man gars yi waa àdduna dan maa war a jàppale. Ma jàppale sama yaay. Parce que sama yaay mag la. Il est temps ma jàppale ko. Barki yonent bi. Bala fu ma dem ba bu ma demoon ba 3 heures du matin, tant que ñëw ma du tëdd. Billaay wallaay taalaay. Kon gars yi nan ma jàppale. Nan ma jàppale, ma jàppale sama yaay.
Mës nga bëree ci combat nga sentir ni que dañ laa jékku woon mystiquement bu baax?
Waaw, bien sûr, mës na ma dal. Sama combat Milk Zo.
Jo.
Loolu ba léegi damay tëdd di ko jooy. Xaw Man jàmbaar laa.
Nan la?
Barki Serigne Touba, ndax dama ñëw entraîné ba ni nder, ñëw taxaw, bëréew ma, xeexuma, ñu daan ma. Ba ma demee Ba ma demee ba suñ kër.
Dafa téye say loxo.
Barki yonent bi laa xam ne man mii tey laal nan ma. Barki yonent bi, man mosuma ñëw ci stade, mooy loolu. Bu ma ñëwee bu ma ñëwee bu ma ñëwee damay animé.
Ñëw rek toog, waaw. Da ngay yëgale moom, da ngay animé. Waaw.
Boo gisee Bébé Elton dugg fii génn fii, jàppal ni kii mi ngi ci confiance. Man noonu laa mel, aw ma tiitukaay. Nekk ci làmb ak nekk suñu kër laa yemale. Barki Yàlla. Mais dafa jot champion yi jël ma, ma wane sama bopp, parce que dama bokk ci làmb. Amateur ñëpp ma bëgg. Su ma duggee stade, su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex. Kon gars yi nañ ma jël. Dama war a lekk xaalisu làmb. Barki Serigne Touba, parce que ñi koy lekk gënuñu ma. Billah wallahi taala, waaw.
Est-ce que Guédiawaye, comme ni ñuy waxee 100% nangam sax, est-ce que Guédiawaye en tant que mbër Guédiawaye, yaa ngi sentir sa bopp si mbëri mag yi? Est-ce que ñoom ñëpp ci 100% Guédiawaye yaa ngi sentir que ñu ngi lay taxaw li ñu la war a taxawee?
Waa, léegi moom ñu ngi may taxaw, parce que suma grand Liiru Jaan, maa ngi koy saluer bu baax, def na ci rôle bu am sens. Parce que mbëru Géejawaay yëpp, man guy gi moo gën a nekk sama xarit Géejawaay.
Lu tax?
Parce que sama premier combat, chaque jour su may bëre mu may ma 50 000, te musuma taxaw fenn waxu. Barke Serigne Touba, bëgg ma, jàppale ma.
Guy gi. Macha Allah.
Sa Thiès séq nañ jàmm, Balla Gaye 2 suma grand frère, suma lépp la. Mais liiru dox na ci tànku jàmm, parce que woo na ma ne ma carrément yow su ma seen nga bàyyi lépp mu rafet.
Man ku may àndal dëgg laay ànd ak yow. Boo xoolee lépp lu may wax rek, nekkul pour man. Man Yàllaa ngi may suturaal.
Dëgg la.
Man li mbër yu mag yi am, am naa ko. Dama ko dul tiitaroo. Am nañ kër, am naa kër. Am nañ oto, am naa moto. Nit ki li nga am mooy sa fierté. Da ngay doylu.
Am nañ oto, am nga moto.
Am naa moto.
Te am nañ oto, am nga moto, te Basirou Ka ne nga may na la terrain.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu de passage.
Waaw.
Mu ngi seetaan émission bi.
De passage, ku baax la.
Basirou Ka ku baax la.
Barki Serigne Sall, am na ñu leen bëgg, am naa ñu ma bëgg.
Waaw.
Suñ jugee mbooloo moo leen topp, man su ma jugee mbooloo moo may topp.
Dëgg la.
Kon tey jii lan lañ ma ëppalee? Ëppalee wun ma dara, waaye dafa am suma xarit yoo xam ne si ñoo nekk sama ginnaaw di ànd ak man.
Di la jàppale.
Munu ma woon dara. Ñu def ci man Ñu def ci man mbër.
Ñu gëm la, ñu gëm la.
Ba ma mën a daan nit. Kon tey ji ñooñu il fallait que ma plaider. Li may wax du pour man. Ñi topp sama ginnaaw, ñi ànd ak man laay waxal.
Sa Thiès.
Parce que am na loo xam ne si su ma ko waxul du sotti.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ma ko waxul du ma ko raay raayal. Man dëgg moo ma yàq. Lu ñuy ragal a wax géej waaye bu toqoo sama nopp ci digg ba laa jaar.
Dëgg la, waaw.
Gars yi dañ naan Bébé Elton dafa dof. Man naa dégg loolu, man dëgg rek.
Dëgg la.
Liiru Jaan maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Nee na ma bàyyi lépp mu sedd. Ma jël victoire bi may ko suma mag Balla Gaye 2, di ko ñaanal combat bi yàlla na ko Yàlla may ndam.
Am na combat nag.
Amuñu lu dul moom.
Am na Tapha Tine.
Amuñu lu dul moom, moo njëkk a dugal roi des arènes Guédiawaye. Ku ci bëgg làmb Yàlla ak moom la. Mais bañ ak làmb ñoo dëkk, mais fa yenn saa yi mooy loolu. Mais suñu grand la, suñu xarit la, suñu lépp la. Man su ma amoon benn conseil bu ma ko jox en tant que frère, man loo gën a ëmbaat say rak, jàppale leen.
Dooleel leen.
Dooleel leen, jàppale leen. Man loolu laa koy conseil.
Ku si am bés nga ñëw taxaw, même boo ko joxul dërëm sax nga boo ñëwee taxaw rek.
Jàppale du xaalis.
Déedéet.
Balla Gaye bu amoon ko, maanaam booy bu ci am combat.
Mu ñëw taxaw.
Mu ñëw xola bàyyi ba ngay waaj a dem, mu ñëw ba sa kër. Wa conseil la dem toog këram. Barki Serigne Saliou Mbacké, boo demee da ngay day mel ni gaynde lan la roof.
Dëgg la, waaw.
Parce que moom champion la. Loolu laa bëgg ni ko Sa Thiès di defee mu koy defee noonu. Parce que ñun amuñu lu dul moom. Ku am nag sa kër bàyyi nga koy yeew. Mais ñun mooy suñu tiitar. Di ko wax mu gën a góorgóorlu parce que combat bi dañ koo soxla. Dafa war a daanaat Tapha Tine far force.
Est-ce que mun na ko daan?
Moo ko mën, moo ko ëpp doole. Moo ko mën laax, moo ko ëpp doole.
Gis nga vidéo Tapha Tine.
Dama ni Tapha Tine nu mu tol tol, Balla Gaye moo ko mën, moo ko ëpp doole.
Gis nga vidéo Tapha Tine.
Moo ko ëpp capacité. Tapha Tine na tol ne àdduna jaaxalul Balla Gaye. Doomu gaynde gaynde rek lay doon. Balla Gaye gaynde la.
Tapha Tine gaynde la.
Dafa nekk ci ay loxo yu wóor. Ñu financé ci moom xaalis bu bari. Mu am fu am lu mu gëm, am lu mu teg di ay supporters am. Barki Serigne Saliou Mbacke, lambaloog barki dem wax na ko. Nee na Bébé Elton sagam mooy def faay, mooy def feuille falaam. Gars yi war na noo góorgóorlu, wax nañ dëgg. Mooy def feuille falaam. Man booy bu ci moytu, booy bu ci waaye di tuut dama la fi bàyyi dem sama yoon. Parce que man roi des arènes bi laa teg sama bët.
Mais Sa Thiès, est-ce que yaakaar na ne entraîné na ci combat contre kii?
Entraîné dañ na lu mës a dag. Combat bi la gën a fonk ci combat. Barke Serigne Saliou Mbacke, bien vrai que nekk moo fa, maa ngi écrit Ndiaga Sarr. Mais barke Serigne Saliou, combat bi la gën a fonk.
Mais
te incha allah buñ bëree di nga gis bëre bu rëy.
Bëre bu rëy.
Bëre bu rëy. Buñ xeexee di nga gis xeex bu garaaw, di nga gis jël bu rëy. Man top 5 foofu, billaay wallaay, combat boobu dina am top 5.
Kuy favori?
Eumeu Sène mooy favori.
Lu tax?
Xamal la moo tax. Parce que moo ko jiitu ci làmb. Ñu mu bëreel bëreewut ak ñoom. Mais Sa Thiès mën na daan ku ne.
Ku nekk.
Bukki timis la. Boo ko dàqee bul tëddi. Te xam day ñëwaat. Sa Thiès dafa mënee lu garaaw.
Mooy.
Xam nga nan la jàngee bëri.
Waaw.
Da ngay jàpp ba taxaw. Wóor na Yàlla, jàpp ko point bu baax. Mu fexe ba génn ci daan la.
Noonu la jàngee bëri.
Champion la. Boo ko jàppee point bu baax sax, ci lay gën a mën a bëri. Barki yonent bi. Loolu da ko mën. Champion la, mi ngi koy ñaanal ndam parce que ñoo ñooy suñuy mbër. Guy gi maa ngi koy ñaanal Yàlla na dóor Ada Fass mu daan.
Guy gi entraîné wul de.
Mi ngi entraîné, mi ngi dagg, mi ngi ñëw Lac Rose, man ak moom ñooy ànd di entraîné. Moo tax ma jàpp ni képp ku ma jàpp dama lay daan. Guy gi lépp lu nekk moom def.
temps Temps yi daal si ay loxo yu wóor nga nekk.
Loxo yu bon laa nekkoon, mais loxo yu instant loxo yu baax laa ne, loxo yu salte laa nekkoon, mais loxo yu baax laa ne instant boo ma xoolee mooy loolu.
Kon Bébé Elton new look.
New look bu bees tàq.
Buñ daajee ci paquet.
Buñ daaj ci paquet. Du wax amul dara xewul tous.
Waaw, Boucar di woowaale tamit Sidi Wakam, Sidi Wakam.
Maa ngi koy woo bu baax, wax ko mu ñëw jàpp si bolok yi, xam nga. Mook doomu yaayam eme borom daaru eme tam di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, ak képp kuy nitu eme maa lay woo, Baye daaru yeeg Baye Fall yi, man maa ngi seen mbër.
Modou Lo
ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Anaconda, Modou Lo damaa bëgg mu recevoir ma.
Mu recevoir la.
Mu recevoir ma laa bëgg. Ñëw jàppale ma, nekk sama ginnaaw jàppale ma. Barki Serigne Touba.
Modou Lo recevoir la.
Man dama ko nangul.
Filmeel ko loolu nga jox ko TikTok.
Nga yóbbul ma Modou Lo la roi des arènes. Borom ñaari galon yi. Maa lay ñaanal roi des arènes bi, yàlla na nga ko jël, xam nga, ba ma xeeg moom. Soo demee ba Soo demee ba koy jox, woo ma ndànk ma ñëw, nga ni ma sama lonkoo am ma jox la ko.
yow xanaa soxla roi des arènes. Yow da ngay neexal Modou Lo.
Non, Modou Lo suma xarit la. Damaa bëgg mu nekk sama ginnaaw. Combat bu ma amate mu jàppale ma. Parce que mi ngi jàppale ñëpp. Man damaa bëgg, man champion laa war a doon. Kon champion yi dañoo war a nekk sama ginnaaw. Modou Lo lii man maa la ko, damaa bëgg nga ñëw nekk sama ginnaaw jàppale ma.
Da ngaa bëgg daal mu recevoir la.
Mu recevoir ma, jàppale ma.
Ngeen toog
te boobaa man ak yow ñooy ànd.
Ah.
Barki Sëñ Fall.
Ah, Anaconda bokk yóbbante bi bokk.
Non, Modou Lo da ciy jàpp, Modou Lo borom baax la.
Bëgg na Modou Lo recevoir ko.
Combat bu ma amati mu jëndal ma 15 wala comme ni mu ko defee.
Ah.
Waaw.
Aca kon doyen, looy tàggatoo? Xam naa ne.
Waa, di rafetlu émission bi.
Damay sant de.
Waaw, di nga sant ko, waaw.
Di encourager ñaari xale.
Mbëru dëkk bi faaw ma sant.
Di nga sant, di encourager ñaari xale yi. Di leen wax ni nañu continuer di entraîner, di liggéey. Làmb seen métier la. Lu ne mun ngeen ko ci am. Taxawaay mbër am nga ko, am nga jàppale, saf nga xorom. Saf nga suuf, saf nga suukar. Te loolu ñu bëri amuñu ko. Démb ñu ngi ko fi doon wax benn mbër. Ñu ne ko lu la manqué moom mooy amoo buzz. Ah, donc yéen am ngeen loolu. Exploité leen ko, mu amal leen njëriñ, nga gën a taxaw seen yaay, seen i waajur. Te loolu moo leen fi desee. Doona teel leen ay xale. Ah, nit moom boo demee ba en 20 ans, 18 ans, nekkatoo xale. Te loolu yaakaar nañ ko ci yéen. Te gëm naa ne di ngeen di gën a góorgóorlu pour mun a réussir. Waa Guédiawaye kontaan ci yéen. Ñi lay taxaw bi nga nekkee xale bu ndaw ba ci ñoom Basirou Ka, ñu xam ni ci lépp lu ñu def ci moom. Donc regretté wuñu ko. Modou Lo mii bi la gis TikTok, wala jënd la ay billets, parce que da nga am benn effet neexal. Ñii di rey, ñii di kontaan. Loolu na nga ci continuer. Xam nga lu neex mun nga ci am. Anaconda, yaa ngi am adversaire bu am solo. Moom mooy Boy Sey numéro 2.
Boy Sey
Kenn du la ne, kenn du la ñaanal nga daan ko, mais combat la bi nga xamante ni pour nga gën a wone seen sa bopp. Parce que combat wane sa bopp baax na. Ah, bi ngay topp Pa Mor Lo, gis ngeen fu mu toll léegi, ñu ngi Europe. Ah, ñun yaakaaroon nañ ni dinañ dem ba dëgg daal yi nekk roi des arènes. Comme yaa leen fi nekk écurie ba Père Birahim, amul leneen lu dul yéen.